Fixal mbaa lu mel ne fixal, xew-xew ba muy tegtale, soo ko jëmalee ci koo xam ne jëfu ko ne moo ko def, te it la tax nga def ko ñàkkul sabab soo xam ne moo tax, te it day am firnde ju wane ne lii kat nee nañ ko yaa def xew-xew bi, waaye ci dëgg-dëgg màndarga mi dana wane ne moom defu ko. Saa yu ñu féetalee xew-xew ba koo xam ne defu ko daal, te boole ca andiwaale firnde ju wane ne kii ñu ko féetale kat defu ko, te it ñàkkut lu tax ñu féetale ko ko, loolu mooy al majaazu al xaqliyu. Al isnaadu al majaasiyu yakun dana nekk ila sababil fi'li jëm ci sababus jëf ja, aw zamanihi wala jamonoom, aw makaanihi wala bérébam, aw masdarihi wala masdaram, aw bi isnaadil mabniyi wala ci wéer lañu tëgg lil faaxil jëme ci faaxil, il mafool jëm ci mafool, awil mabniyi mbaa lañu tëgg lil mafool jëm ci mafool ba noppi nag lil faaxili mu jëm ci faaxil. Bu ñu nee al majaazu al xaqliyu moom du amee ci benn baat, ci isnaad lay amee, maanaam jël xew-xew jëmale ko ci koo xam ne defu ko. Mu ne nag loolee ñuy jëmale xew-xew ba te defu ko mën naa doon la sabab xew-xew ba, mën naa doon jamono ja xew-xew ba amee, mën naa doon barab ba xew-xew ba amee, mën naa doon sax masdarum fixal boobee fa nekk, mën naa amee tam ci ismul faahil ma dañ koo tëggi noonee rek mu mel ne aji jëf jaa ko jëf, waaye ma nga dellu ca la jëf ja daanu ca kawam, mbaa boog safaan ba ismu mafool ma nañ ko tëggee tëggaa mel noonu, waaye foofee mu nekk dañ koo wéer jëme ci jëmm ja jëf-jëf ja mu safaanoog la mu daan tegtale. Lu ci nekk ci yooyu rek dana andi isnaad majaasi googu nga wax. Ñu njëkki kon na moo zajun lii modèle la. Qaala Abu Tayyib abal miski, yow abal misk, arju danaa yaakaar min ko ci yow nasran ak dimbali xalal xidaa ci kaw noon ya, wa amulu te may yaakaar xisan tedd nga yaqdibu tëj dana réex albiida jees yi weex ya bi dami ci deret. Wa yow man danaa yaakaar ci yow ab bis, wa arjo yow man la bëgg a wax, yaxiisu boobu dana merloo alxaasidina way añaan ña, wa xaalatan ak mbir moo xam ne uqiimu danaa taxawal achaqa te xeediga fiihaa ca moom muqaamat tanaxumi taxawaluk xéewlu. Abo Tayyib da doon tagg ku ñuy wax Kaafoor. Kaafoor nag moom la ñu dàkkentele Abul Misk. Mu ne ko damaa yaakaar ne danga ma dimbalee ci kaw samay noon, defal ma teraanga loo xam ne dana tax ma jekku leen jekku ba sama jaas yi ma dóor ko ci seen kaw ba jaas yi taq-taq deret. Teg ci ne ko danaa yaakaar it ne du ñàkk bis nga àggale ma foo xam ne mboolem gaa yi may añaane seen xol na fees ak naqar, tax dañuy gis ni nga xam ne moom nga ma yëkkatee mooy tax seen xol naqar yi ñoom ñi may añaane. Ba tey it maa ngi yaakaar nga àggale ma ci tolluwaay boo xam ne danaa mën a fayu ci samay noon ba lu ma mës a yëg ci ñoom ci aw naqar rek danaa ci yëg lu ko wecc ci mbégte, ndax fayu gu ma fayu ca ñoom. Moo tax saraa bi di saraa ñaari bayit yooyu naa arju minka an tansurani ala a'da'i wa an tuwliyani hazzan atamakkanu bihi minhum wa axdibu suyufi bidimaihim. Loolu mooy wayu njëkk wi. Wayu ñaar wi nag daa bëgg wax ne wa arju an abluxa bika yawman yaxtaabu fiihi xussaadi lima yarawna min i'zaamika li qadri wa kadhalika arju an abluxa bika xaalatan tusaa'iduni ala al-intiqaami minhum fa atanaxama bi shaqaa'i fi xarbihim. Qaala taala Laa xaasima amul kenn ku ñu musal al yawma tey jii min amrillahi ci mbirum Yàlla mi illaa man dara koo xam ne rahima Yàlla yërëm na ko. Laa xaasima jooju moo ay maanaam laa masuuma, waaye nag bu ci àggee dana leeral ne ba tey kat mën naa bañ a bokk ci majaas xaqli mi ngay wax, ndax mënees naa jàng laa xaasima mu doon tëggu ko ismu faahil noonu ami maanaam aji musal te du tee maanaama jub, dana ko leeral bu ca àggee. Zahab naa dem nanu ilaa xadiqat jëm ci ab jardin xan naa abuy aji way. Xam nga ab jardin ci boppam ay picc cay nekk di wayantu ak lu mel ne ay picc, waaye jëmi jardin bi ci boppam du way, dañ ko leeral léegi. Banaa tabax na Ismailu Ismail kasiran lu bari minal madaris ci ay école bi Misra ci Misra. Am na benn yax bu ko misaale banat tabax na alxukumatu gouvernement ba kasiran minal madarisi bi Misra. Wa qaala Abu Tammaamin takaadu dana xaw xataayaahu mayam ya yu jannu dee fi dofal junoonuhaa seen ndof ga isaalam yu xawidha ndéem léemu wuleen bi ruqyati taalibin ci moccuk aji sàkku.
Nee na may yi nga xam ne moom lu war a joxe da ko mënta ñàkk a joxe, day mel ne jëm may yi ci boppam nag dañuy dof ñoom mayee ci boppam bu fekkee ne amul ku ñëw mocc leen, te ka leen di mocc nag mooy rek am ku ñëw di yalwaan bëgg ko xettali. Day mel ne daal may yi war a maye moom waa ji jëm maye ci boppam dañu amu xel ba nga xam ne bu kenn ñëwut di leen jël si dañuy mel ne ku dof, xam ne faaw rek ñu mocc leen ñu door a wér ci ndof ga, te loolu mooy am kuy sàkku si xeetal, am kuy yalwaan ñëw rek ñu jox ko ko, waaye bu dul loolu maye dañuy mel dañoo dof. Loolu waxi mu doy waar la. Mu ñëw kon ci al ijaabatu, lii mooy tontu ga namu zaj biñ andi dañ koy tontu leeral liñ ci jublu. Ba nga njëkk a wax ne xisan yaxdibul biida biddami isnaadu xadd bi suyuufi wéer réexuk jeesiya biddami ci deret ila damiril xissi jëm ci damiri tedd nga ja, kooku xayru xaqiqiyin du xaqiqiyu li àndal xissa ngir naka tedd nga la laa yaxdibu du réex asuyuufa jeesiya walakinahu waaye moom sababul quwwati mooy sababu doole ja. Ndewa jamxul abtaali mbooloom jàmbaar ya ëllësina ñooy ña nga xam ne yaxdiboona danañu réex asuyuufa jeesiya bi dami ci deret ja. Xam nga nee na xisan yaxdibu dafa jël yaxdibu damir bi mu nëbb muy huwa day dellu ci xisan, mel ne kon teraangali mooy réex jeesiya ci deret. Déedéet, jëmmi teraangali ci boppam bu ko waa ji amee day mel dafa am kàttan, daal di mën a am nag ay jàmbaar yoo xam ne ñooy mën a jël jeesiya xeex ca ba jeesiya taq deret. Noonu rek la, waaye du jëmmi xisu ci boppam du mooy taqal jeesiya deret. Kon fa fil xibaarit nekk na ci wax ba majaasun majaas xaq li yun bi ko ju xel xalaaqatuhu bopp xalaaqaam maanaam relation as-sababiyatu mooy as-sababiya. Kon majaas xaq li am na foofu moo xam ne bi ñee seet xalaaqa ba mooy rek sababiya. Boo demee ci bu ñaareel ba bam ne wa yow man yaxiisul xaasidina isnaadu xaysil xaasidina wéer merum way añaan ña ilaa damir yow mi jëm ci damiri bis ba, ba tey xayru xaqiiqin du xaqiiq yu xayra àndal yow ma ndare naka bis ba xuwa moom azamaanu mooy jamono ja ëllësi ja nga xam ne yaa sulu dana amee fii ci moom alxaysu merga wala merlooga. Kon fa fil kalaam yi nekk na ci wax ja majaasun majaas xaqliyu bi xaqliyu xalaaqatuhu bu xalaaqaam azamaniyatu mooy ko jug jamono. Ba tey nee na ba mu ne wa yow man yaxiisul xaasidina yaakaar naa ci yow bis boo xam dana merloo gaa yi may añaane, du bis bi ci boppam mooy merloo way añaane ña, waaye nag jëmi merloo ko ci biir bis ba lay amee. Nga xam ne kon mu ñëw ci laa xaasimal yawma min amrillah. Al maana maanaam mooy laa masooma
Déet ku ñu musal al yawma tey jii min amrillahi ci mbirum Yàlla illaa man ndare koo xam ne rahimahu yaram na ko allahu Yàlla rahimahullah. Fasmul faahili ismul faahil ma usnida wéereef na ko ilal maf'ul jëm ci maf'ul. Wa haza te lii majaasun majaas la xaqliyun bi ko ju xel alaaqatuhu bopp relation al maf'uliyatu moo di al maf'ul. Laa xaasimal yawma min amrillah. Su fekkee da nga ne xaasima daay maanaam masoom, kon majaas xaqli lay doon boo xam ne xalaaqatu ba dañ koy tudde al maf'uliya, ndax dañoo fekk tëggug ismul faahil ga ñu jublu ca maxnaam ismul maf'ul, tudd xaasim te jublu ca maxnaam masoom. Teewul nag bu la neexee itam nga bàyyi xaasim ji muy firi aji musale, moom la sarabina fi xaqiqatiha wa yakunu al maana la shay'a ya'simu annaasa min qadaa'illahi illa man rahimahu llahu minhum fa innahu ta'ala huwa allazi ya'simu. Dahabna ila hadiqatin gannaa. Gannaa u jooju mushtaqat lu ñu xare la minal ganni ci ganni bi firi way. Wal hadiqatu ti ab sardin laata gannu du way. Wa innama allazi naka la nga xam ne ya gannu dana way xasaafiruha moo di ay piccam aw dubaabuha wala ay weñam. Fa fi kalaami kon nekk na ci wax ba majaazun xaqliyun alaaqatuhu bopp relation almakaniyatu mooy almakaniya. Nee na boo seetloo xannaa ajooju day mel ni sardin bi mooy way, fekk na sardin bi dañuy way ci biiram muy picc yi ci nekk mbaa weñ yi ci nekk wala yemb ya yooyu, waaye du jëmmi sardin bi ci bopp mooy way. Kon dañuy jàpp ne majaas xaqli ngoog boo xam ne relation ba dañ koy tudde almakaniyatu, ndax dañoo tudd place ba moomale ko jëf ja, fekk na dañoo jëf ca biiram rek waaye du moom ci bopp moo jëf. Bana Ismailu kasiran min al madarisi, ba tey Ismailu amiru Misra moo doon booba buuru Misra, lam yabni tabaxut bi nafsi ak boppam, walakinahu waaye moom amara digle na. Fa fil isnaadi ko nekk na isnaad ba majaasun xaqliyun xalaaqatuhu relation as-sababiyatu mooy as-sababiya. Bi nga ne Ismaayil tabax na ay école yu bari, moom ci boppam tabaxul école yi jëmmi boppam, dafa digle kay ñu tabax école ya. Kon dañu jàpp ne majaas xaqli am na foofu boo xam ne relation ba as-sababiyatu la, ndax dañoo seet ka sabab sa ñu jëmale ko xew-xew ba te jëmale wuñ ko ka jëf dëgg-dëgg. Takaadu xataayaahu yu jannu junuunuha. Isnaadul fi'li ilal masdari majaasun xaqliyun alaaqatuhul masdariyatu. Yu jannu junuunuha lay wax naa junoonu mooy masdarum janna, ñu def ko muy naibi yu jannu. Kon ba tey foofu majaas xaqliyu la boo xam ne dañ ko tudde al masdariya, ndax lañu def masdar muy naib ba te fekk na ci dëgg-dëgg du mooy ka xew-xew ba daanu ca kawam. Ñu ñëw na kon ci tamarin yi. At tamrin al awwal waddix leeralal al majaasa majaas ma al xaqliya may ko joxel fii maa ca la nga xam ne taxtaxoo nekk na ca suufam xattun aw rëdd, wa bayyinta nga leeral xalaaqataxoo relation wa xarinataxoo ak firindeem. Waaw, nee na boo gisee ñu teg aw rëdd ci suuf baat ba rek xamal ne baat boobee majaas xaqli am na ca. Kon nag na nga leeral lan lañ féetale jëf ja te jëfu ko dëgg-dëgg ak jël. Waaw, na ngay leeral relation ba nga xam ne moo tax ñu jël xew-xew bi féetale kooke nga xam ne ca dëgg-dëgg defu ko. Qaala taala awalam nu makkin, ndax yombalunu, ndax jàppandalunu lahum ñeel leen xaraman orum aminan ju aji wóolu. Nga xool aminan jooju day mel ne jëmi xorum ji ci boppam moo amoon ragal te Yàlla may ko mucc ak wóolu, te fekk na
Nit ña nga xam ne ñooy dund ci biir xurum ji ci boppam rek ñoom la Yàlla may al amnu ci buñ nekkee ci biir xurum ji. Kaana nekkoon na almansilu kër ga xaamiran di aji dund, wa kaana te nekkoon na xujaruhu ay saalam mudi atan di aji leeral. Boo xoolee xaamiran day nuru aji dundal, nga xam ne kër gi ci boppam mooy dund ba mooy dundal, te fekk na ñi ci biir kër ga ci boppam ñooy dund ci kër ga, ñooy dundal kër ga itam. Azumat rëy na xazamatuhoo màggam nga, wasaalat te songu sawlatuhoo songam nga. Dañoo moomale màgg gi xasamatu, moomale song gi sawlatu, waaye boo ko seet ci dëgg-dëgg amu ci kenn koo xam ne yaa def xew-xew ba dëgg-dëgg. Ak la xadd lumtinaa yedd nganu yaa umma xaylaana yaa umma xaylaan fi suraa ci rañaan ma, wa nimti te nga nelaw, wa ma laylul mat yi te déet guddi warukaay ya binaa imin muy aji nelaw. Guddi gi mu jëmale binaa imin ji, xam nga guddi gi ci boppam du moom mooy def nelaw gi, day nelaw ci biiram rek. Malak naa moom nanu fakkaana te nekk alxafu jéggale ga sa jiyatan di jikko min naa ci nun. Falamma malaktum ba ngeen moomee nag yéen saala yol na abatahu aw xur bi dami ci deret. Maa nun dey ban yoree mbir yi danoo féetewoo jéggleeg jéllale, jàmm rek xew. Yéen na ba ngeen moomee mbir yi da ngeen a topp seen coxor ak seenu baritul deret ba foofu yépp yàqu deret. Daraba dóor na addahru jamono ja baynahum seen diggante, wa farraqate mu teqale chamlahum seen mbooloo. Soo seetloo daraba dahru da nga xam ne jamono ci boppam dóorut, lee mu ne wa farraqa chamlahum da nga xam ne jamono ci boppam du moo teqale dëgg-dëgg. Ak yaa haamaanu yow haamaan ibni tabaxal lii ñeel ma sarxan pale la xal lii ndax lee man abluxu danaa jot al asbaaba buum ya wala bunt ya, asbaaba samawaati te mooy bunti asamaan yi. Na boo ko dee seet haamaan dafa mel ni ministre la rek, ñu koy jox ndigal mu joxaat nag ñay liggéey ñay tabax, waaye doo ci boppam mooy tabax. Ak jalas naa toog nanu ilaa mashrabin jëm ci ab naanukaay xadabin bi aji neex, maa uxoo bopp ndoxam ma daafixun aji jiñ la. Mashrab mooy béréb ba nga xam ne ca la ndox may nekk, nga xam ndox maay neex, waaye du moom ci boppam mooy naanu, mooy béréb ba ci boppam moo neex déedéet. Xaala tarafatu bunul xabdi sa tub di xalsat naa feeñalal làkka ñeel al ayaamu bis ya maa la nga xam ne kunta nekkoon nga jaaxilan di ko aji réere. Waaye atiika te lay andil bil axbaar yi ci ay xibaar man koo xam ne lamtu sa wit joxoo ko woon yóbbal. Soo dundee daal da nga dem ba àdduna xamal la loo xamutoon, mel ne bis yi ñoo lay wan la nga réere woon. Loolu nag xam nga bis yi ci dëgg-dëgg du ñoo lay wan loola. Ba tey mu ne mën ngaa toog fi nga toog rek kenn ñëw di la xibaar ay xibaar yoo xam ne néewakoon boo demee gëstul ma xibaar sàngam di ko jox yóbbal naa ko demal gëstul ma xibaar sàngam maa dara, ngay jekki-jekki toog rek ñu lay nettali. Maanaam daal gis ku lay nettali moom lu yomb yomb la, doonte sax du yaa ko sàkku mbaa yaa sonn ci yebal ko mu wutali la lu mu lay nettali. Maa tax mu naa yaqulu ida xishta fa sa tuallimuka al ayaamu ma lam takun taalam wa yatiika bil axbaari man lam tukallifu dalik. Yuxanni dana wayantu kama sadaxat ni kiy xare maa ni kiy wayee rek. Ay katu dana firi ab gott, waaye da ko firi fi sara bi ashajaratu, dane al aykatu mooy ashajaratu garab. Waqat nabbaxa te yeena asubhu suba ga atyaaraha ay njanaawam. Xam nga dane day wayantu ni nga xam ne moom la ak garab di wayantoo, xam nga ne garab moom ci dëgg-dëgg du wayantoo ka neexantal. Léegi mu ne suba gi mooy yee picc ya, jëmmi suba gi ci bopp mu yeexul picc ya, yëpp rek.
Waxtu suba woowu rek lay wax ne picc yi nekk ca garab ga dañuy yeewu di way ci biir garab ga, nga xam ne picc yi ñooy way. Moom nag mu daal di jëmale jëmmi way ya Garab ga nga xam ne ci la picc ya nekk ci waxtu suba woowee di sab.
Ak keene innaa naka nun lamin ma'sharin bokk nañ ci mbooloo moo xam ne af naa jeexal na awaa ilahum way jiitu seen xiilul kumaati wax yi jàmbaar ya ne alaa yëgal ay nal muxaamuuna ana way aar ña. Nga da ko jël xiilu def ko muy faaxili af naa, mel ne kon wax gi jàmbaar yi daa wax naa ana ñuy aar waay mooy jeexal gaa yi jiitu woon ca ñoom, te fekk na ca dëgg-dëgg xiilu ji moom du moo jeexal. Tax mu naa la yaqulu inna min qawmin afnaahum al iqdaamu ala al xurubi wa igaasatul mustaxiisina. Nga jàll ci at tamrin attaani, bàyyin leeralal kulla majaasin bépp majaas xaq liyin bi ko jóg xel wa xalaaqatahu ak relation fi aqwaalil arab yi ci waxi arab yi al aatiyati aji dikk. Day bëgg andil ay wax yoo xam ne ay baat la yu arab yi daa waxee ba am ci sax yu xaw a taxaw taxawaayu lépp, te fekk na majaas xaq li da ca am, bëgg na nga leeral majaas xaq li ba ca nekk ak relation ba lan la. Biñ ne tariixun aw yoon, waaridun wuy aji rot, saadirun wuy aji gongiku, yoon wi dem ak a dikk. Xam nga du jëm yoon wi ci bopp mooy dem ak a dikk, déedéet, yariduhu dana ko root, dana ko dikkal rek, maanaam dana ca demee annaasu nit ña, wa yasduroon te ñuy wàññi ko xan walis ko. Yoon la woo xam daal nit ñi daañu ci aw dem, rawante ne buñ dee rooti wàññi ko waat, buñ dee wàññi ko. Laxoo ñeel na ko sharafun tedd nga, saaxidun luy aji yéeg, luy aji monte, wa jaddun akum muur, musaaxidun muy aji dimbalee. Ba tey saaxidun ji dellu ci sharafun, boo ko dee seet waaye ci boppam mooy yéeg jëm ko, waaye tedd nga ci boppam du jëm saraf ci boppam mooy yëkkati ko. Ak darasahum matt na leen, darasahum azamaanu jamono ja, wa taxanathum te dëbb leen al ayaamu bis ya. Ko dee seet azamaanu du moo def darasa, al ayaamu du moo def taxana, jubluwuñ ci loolu dëgg-dëgg. Yef xal dana def almaalu alal maa loo xam ne taa gis dana lot xan walis ko alquwatu doole, loo xam ne kàttan mënu ko alal moom dana koy def. Ci dëgg-dëgg boo ko dee seet du alal lay def dëgg-dëgg.
Boo delloo ca jaddun musaahidun muur muy aji dimbalee, jëmi muur ma ci boppam day sabab kooku am ndimbal àgg ca lam doon yóotu rek, waaye du jëmmi muur ma ci boppam moo mën a dimbalee. Xëmmun njàqare wala yitte, naasibun judi aji sonn, dañoo jël coono bi jëme ko ci xëmmun, fekk na xëmmun bu dee firi njàqare mbaa ñagg-ñaggi xol mbaa yitte dañ cey amee ab coona, waaye du jëmmi xëmmun ci boppam mooy sonn. Moo tax sarabina xëmmun naasibun ay du nasabin wa taabin xalaa xaddi qawlihim rajulun taamirun wala binun ay du tamrin wa labanin. Wa qiila huwa faa'ilun bi ma'naa maf'uulin fiihi li annahu yunsabu fiihi wa yut'abu ka laylin naa'imin ay yunaamu fiihi. Jaddun muur xaduurun mu di ab fakkastalukat. Xam nga am muur ci boppam du fakkastalu, waaye nag koo xam ne dafa ñàkk muur lool, lu mu dugg rek mel ne du ci am ak cottite, maanaam du ci am paju aajo, dañuy wax muuram daa fakkastalu. Yow mun xaasifun, yow mun bis xaasifun bi aji riddi, maanaam bis bu tar ngelaw, dañoo jublu yow mun taasifu fiihi ar-riihu, nga xam ne ngelaw la ci biir bis ba, jëm ngelaw la mooy riddi upp upp gu am doole, waaye du jëmmi yow mun ci boppam mooy riddi. Riixun xaqiimun, riixun ngelaw, xaqiimun luy aji njërmeel, njërmeel mooy jaasir ñàkk am doom. Te xam nga jëmmi ngelaw ci boppam nekkul luy juraka niki ku am ruu, waaye nag biñ ne riixun xaqiimun hiya allati laa tulqixu saxaaban wala shajaran, mooy ngelaw loo xam ne Du jafal aw niir, du jafal garab, maanaam du tax niir waa sotti ab taw, du tax garab yee naat ba am tóortóor ak meññet. Xaajabun kiimtaan, xaajabun guddi aji yéemu. Xam nga kiimtaan ci boppam dañ ci yéemu, waaye du moom ci boppam mooy yéem. Dañuy jublu nag xaajabun kiimtaan rek, xaajabun guddi aji rëy, kiimtaan gu rëy rëy gu ñu baree cay yéemu.
Ak keeni ahumayru yow Humayru inna abaaka naka sa baay xayyara soppi na rasahu boppam marru layaali wéyu guddi ya waxtilaaful ansuri ak wuuteeg jamono ya. Daa woo Humayru ne ko sa baay bi day guddi yi koy romb di week wéy rek ak jamono yi koy romb di week wéy rek moo tax boppam bi soppiku mel ne bi jaaw. Ci dëgg-dëgg boo dee seet marru du moo soppi bopp bi dëgg-dëgg, ixtilaaf jëmu ci atafit noonu ci dëgg-dëgg du moo soppi bopp bi. Ramat sànni na bii ci moom al asfaaru tukki yi ab xada maramiha gën jaa sori seeni sànniwukaay. Xam nga tukki day def boo koy def da ngay dem ba dem fu sore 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 rek mu daal jël asfaaru mel ne moo sànni waa ji ca sànnikaay ya gën a sore sore, te ca dëgg-dëgg al asfaaru defu ko. Ak xarbun ab xare xajomun bu di ab tooñaakoon. Xam nga kay def xare ba mooy tooñ, waaye jëmmi xare ba ci boppam moom du moo def tooñ nga. Ak mawtun dee maa itun guddi aji dee, loolu war a firi waaye daa maanaam mawtun dee rek maa itun guy aji tar ay shadidun. Kon maa itun ji majaas la, majaas xaqli. Ak shihrun way shaahirun wu di aji way. Xam nga way wuy aji way amut, dañuy jublu rek way wu rafet rek koo xam ne moom lépp lu ñuy wax ci rafet way rek nekk na ca. Ba tey kon shaahirun jooju majaas xaqli la. Laxaa ñeel na ko wajhun kanam yasifu kooku day melal alxusna ab taar, kanam nu ñu melal ab taar, loolu ci dëgg rek majaas xaqli la. Wadaxa sippi na fulaanan diw ashuhu nay wa dana atu nasabi ak suufek askan. Biñ ne diw nay ak askan wu yemaay tax na ko suufe daraja, dëgg la loolaa sabab rek loola, waaye ci dëgg-dëgg nay ga mbaa suufe daraja ga du moo jëf moo def dëgg-dëgg déedéet, waaye nag moo sabab. Arduhum seen suuf waaxidatun aji dige la. Des na ko wax nag isa rujiya ndeem yaakaarees na xayruhaa yiwu suuf sa, isa rujiya ndeem yaakaarees na xayruhaa yiwam wax moom suuf sa. Xam nga jëmmi suuf si ci boppam du digee dara, waaye nag bu suuf sa amee yaakaar ci manees na caa amee njariñ, daañu wax arduhum waaxidatun. Waaxidatun jooju nag kon majaas xaq lii feeñ na ci. Ak batachet ngëpp na mooy jàpp na ak doole bi him ci ñoom ahwaalu dunya tiiti àdduna. Xam nga tiiti àdduna du mooy jàpp dëgg-dëgg. Ahir ni abal ma udduna nopp waa yatan buy aji wattu. Xam nga nopp bi ci boppam du mooy waax yatan déedéet. Nga xam ne kon waax yatan boobu ba tey majaas xaq li la, ndax du nopp bi ci boppam mooy amee wattu gi ak jàpp gi déedéet.
At tamrin at taalif bayin leeralal al majaasa majaas ma al xaqliya may xaqli wal majaas ak majaas ba al mursala ba di buñ boyal wal istihaarata ak istihaaratu ba fii maa ci li nga xam ne yëti dana ñëw. Day bëgg a jaxase nag ay wax yoo xam ne léeg-léeg nga gis lu nekk al majaas al xaqli, léeg-léeg nga gis lu nekk al majaas al mursal, léeg-léeg nga gis al istihaara. Bëgg nag nga ràññeele leen. Kafa doy na bil mar i ci cam sa xayban ci sikk antaraahu nga gis ko laxoo mu koy ñeel wajhun kanam walay sa laxoo te dee di ko ñeel lisaan aw làmmiñ. Amee kanam gu rafet rafet ku la gis xemem la, boole ca nag tëlee wax lool, loolu daal nee na doy na sikk. Jëmm ji rafet kanam gi neex a xool te mu tëlee wax nag, yooyu yaar daal doy na sikk. Dañoo bëggoon rek bu kanam ga rafetee mu am làmmiñ wu mën a wax, ndax ndegam nit moom yaar rek la, xel mu mën a xalaat ak làmmiñ wu mën a leeral. Kon moom bu jëmm ji rafetee te làmmiñ wu tële xamul lu muy wax, loolu daal doy na sikk. Xaala al mutanabbi wal hamu njàqare la wala ñagg-ñaggi xol, yaxtarimu dana dog, maanaam dana alak
Aljasima aji am ja yaram naxaafatan ci ak sew wa yushibu te muy bijaawloo naasiyata sabiyi jubbu gone ga wa yuhrimu te mu koy màggatal. Saraa bi ne daa bëgg wax ne innal hamma idastawla xalal jismi hazzalahu mu làppal ko xataa yahlika wa xad yashibu bihi assabiyu wa yasiiru kal harimi min ad-doofi. Dafa wax ne njàqare ñagg-ñaggi xol mën naa jàpp nit ki ba yaramam jeex mu yooyal